Njëkk yéenekaay yi dañuy bàyyi Fodé Mbaw, ban commentaire nga siy def? Lan moo la gën a marqué par rapport ak revue des titres bi si lu soxal information yi nga xam ne soulevé nañ ko fi?
Waaw, Abdou Aziz, yaa ngi def liggéey bu am solo. Waaw, li ma ci mën a wax mooy li ministre bi wax, ministre de la Justice.
Ministre Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne. Ci wàllu ñi nekk ci kaso yi.
kaso
Parce que xam nga, nit nit rek la. Te dafa am loo xamante ni, Aziz, dafa metti. Man damaa jàpp ni li mu njëkk a wax tam frappé ma. Nit naka lay duggee kaso, nekk magum jëmm, nga bëgg koo summi ba mu set di ko fuyeete? Loolu bokkul ci maanaam respecté doomu aadama. Parce que Yàlla dafa wormaal doomu aadama. Am nu mu ko tëggee. Suturaal ko. Kon jàpp naa ne kooku ak lu mu mën a def, su ñëwee nga bëgg koo def comme ni ko yaayam juree woon. Loolu jàpp naa ni te amul benn âge boo xamante ni peut-être yem na fa. Ku mu mën a doon dañ la koy def. Loolu jàpp naa ni lu
D'ailleurs, laaj bu am solo la démb, Guy Marius Sagna laaj na ko en direct.
Voilà. Maa ngi dégg mu ne ñu ne ñi ngi programme ci budget 2026 bi nga xamante dinañ ko voté. Maanaam ci li nga xamante ni wàllu justice ci lañ leen ko war a nattal, dinañ ci fexe ba jënd ut ay matériels yoo xamante ni tey dootul jar ngay dugg ñu lay futti ba nga set.
Lay lët mbët di xool.
Parce que Boo xoolee, am na sax yenn ministères yoo xam soo fay dugg.
Waaw, mais loolu boîte de nuit sax.
Voilà. Voilà, boîte de nuit sax dañ la koy teg rek, signalé la ko machine boo xam lu nekk ci yow, lu nekk danger, xam nga.
Loolu pour man warul seer sax.
Voilà, léegi man jàpp naa ni ci loolu la ñu war a dem, war a dépasser nit ki ñëw ñu jàpp ko di ko futti, say moroomu doom di la futti di la xool. Pour man yooyu, wax dëgg Yàlla, nekkul loo xamante ni cër la. Buñ luñ ci gën a taxaw jël beneen bi.
Souvent balaa ñuy pare si loolu noonu, souvent sax ñu bëri dañ naan xeetu kii la, maanaam humiliation.
Si, humiliation la.
Parce que aussi am na ñoo xamante ni suñ leen defee lool, vraiment loolu moom.
Waaw, parce que xam nga nit ni ko Yàlla bindee. Maanaam moo rafetul xale. Man am naa sama doom boo xamante ni nii buy sangu sax, buy génn ci te xale la de. Mais maanaam moom du bëgg ku gis ay cëram.
Du Justement, loolu boo Oui.
Te xale bu tuuti la. Voilà, léegi segam kooku moo mun loolu. Yow nga nekk magum jëmm tamit. Te Yàlla dafa bind ay nit yu baree bari. Kenn ku ne am na nu mu la bindee, nu mu la suturaalee. Yére yi ngay sol mooy tax nit ñi mënuñoo am accès ci loolu pour di ko gis. Léegi yow bu fekkee nit ki dafa bëgg a ñëw nga dindi dignité am ak lépp, loolu moom franchement parler luñ ci mën a jóg ñu dindi ko. Pour man lu am solo la. Beneen bi. Yow nan ngay fekkee foo xamante ni peut-être 5000 personnes lay jël, nga def fa 15 000 personnes? Xam nga loolu lu metti la. Moo tax man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla dañoo war a gën a, parce que kaso mënta ñàkk ci réew. Parce que tout le temps tamit lu dëkk bi baax baax baax, forcément dina am ñoo xamante ni dinañ dem ci kaso bi, parce que noonu la Yàlla bindee àdduna, loolu mënta ñàkk. Mais bu ñu fexee ba tabax yeneen kaso mu gën a yaatu, ba au moins paquetage yi ñuy wax yëpp di ko daw, mu bañ faa amati. Parce que man damaa jàpp ni milliardaire bi nga jàpp ak ki nga xamante ni peut-être yorul ñaar dërëm, man damaa jàpp ni même condition lañ leen war a traité. Donte nag Yàlla yemalewul lépp. Mais pour man lu jëm ci wàllu chambre yi, wàllu tëdd bi, loolu ñëpp war nañ cee mën a yem. Pour man ñëpp mën nañ cee mën a yem, mais au moins néeg bu war a def 5000. Mais nañ ci def 5000.
5000.
Wala bu 5000 yi, bu 5000 yi wóor nañu foog ñu yokkaat ci. Mais boo ci yokkaat bu mu weesu sax un moins benn cent.
Xoolal rek.
Voilà.
Nekk Rebeuss, 800 places mais plus de 5000 détenus.
Voilà, c'est imagine 800 places nga def fa 5000.
Oui.
Mais loolu feebar sax lay joxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci prison bi. Te man damaa jàpp ni bu fekkee yow da nga jël ay nit ñu def délit wala ñu def lu mu munti doon, yow kaso jugul pour rey nit wala jugul pour jël nit def ko lu bon. Mais da ngay jël nit pour dugal ko fa pour yar ko, pour su génnee mu mën a delluwaat ci askan bi. Man jàpp naa ne loolu moo tax a jóg kaso. Mais léegi bu fekkee da ngay jël nit di ko fa gën a toroxal, di ko fa gën a menacer, man damaa jàpp ni loolu nekkatul kaso. Moo tax pour man Ousmane Diagne, ci li ñu ko dénk, li nga xamante ne jàpp naa ne moo ci ëpp solo mooy li mu wax démb. Man jàpp naa ne war nañoo fexe ba nit ñi ñu garder leen seen dignité. War nañoo fexe tamit ba nga xamante ni charge bi nga xam ne prison bi da koy jël te attanu ko, ñu fexe ba defaraat yeneen kaso, mën a wàññi li nga xamante ni moom war na. Su ko defee un moins yow ñàkk liberté rek dafa metti. Tey yow fii ñu toog di wax nii, buñ fi toogoon 2 jours yu ñu tëj bunt bi mënuñoo génn.
Donte maag yow dong ñoo fi nekk, mi ngi féex, mais teewul dañuy am problème. C'est-à-dire c'est loolu rek doy na sëkk condamnation. Léegi nag loolu su loolu amee, nga bëgg cee yokkaat di paqueter nit ñi. Imaginer koo xamante ni 6 heures mu dugg ci néegam, nga tëj ko ba 6 heures du matin, mais ba pare mu tampaloo. Mais loolu beneen affaire la.
Beneen affaire.
Waaw, en tout cas loolu war nañ cee jàngataat bu baax a baax, parce que tubaab yi, boo demee seen kaso yi melul comme suñu kaso yi. Tubaab yi ay lal.
Kaso sax Fodé moom moo war a ñàkk, parce que bracelet électronique yi 2000 lañ waxoon. Defar nañ ko démb si bilan am, nee na defar nañ 849, 849 lañ takkal nit ay bracelet. Lim boobu noonu, pour man waroon nañ ko mën a atteindre. Bu fekkee ni itam atteindre ñu ko, au moins ñu am xaaj bi sax ñuñ ko takkal, vu que ñi nekk rek en détention provisoire ëpp na xëy wala jege na bokk ñiñ ko takkal. Ndax loolu aussi nekkul beneen mécanisme sax boo xam ne waroon nañ ko mën a amal?
Si, xam nga ñun ni ñuy dugalee nit kaso dafa yomb trop nag. Franchement. Ñun ni ñuy dugalee nit kaso yomb na yomb goo xamante ni dafa dem sax ba Sénégal léegi boo waxee waxu kaso kenn ragalatu ko.
Dañ ko banaliser.
Waaw, parce que ni ñuy dugalee nit kaso la. Yow imaginer exemple rek, ay Abdou Nguer yi, ay Badara Gadiaga ak ñeneen ñu dul ñoom ñi ñu xamul, parce que ñoom lañ xam, ci ñoom lañ mën a joggee. Am na boo yoo xam ni ginaar la ñuy sàcc, wala am na boo yoo xam ne sax quinze morceau la ñuy jël def ci diriyan quinze, nga jàpp leen ci loolu, dugal leen ci kaso bi. Man pour man yooyu jarul kaso. Parce que kaso, man de bi may gën a nekk xale, su ma ko musaan a dégg lu rëy lay doon. Bi may gën a nekk booy, parce que boobu kaso melul nii. Ñu bo ni ñuy jàppee nii di tëj automatiquement. Man de bi may gën a nekk booy loolu amul woon. Ñun buñ musaan dégg diw jàpp nañ ko kaso, Maanaam lu rëy la def.
lu rëy la def.
Mais léegi loolu amatul. Pour man li ñu njëkk war a njëkk a def avant sax ngay waxu bracelet, mais yii ñuy jàppee nit ñi nii nga xamante ne amul bopp, amul genn, amul benn njariñ, man pour man loolu la ñu war a njëkk a teg ci suuf. Bracelet yi nag damaa yàpp ni bi ñu koy defar di jël xaalis Sénégal di ko ci def pour bëggoon au moins wàññi population bi nekk ci biir kaso bi, ñu wàññi ko. Loolu yaa jàppoon ni moo ko tax a jóg. Mais suñu demee ba bracelet yi yow sax doo ko sentir, man jàpp naa ni kon li tax a jóg bracelet yi defuñu ko. Léegi nag pour man ministre bi loolu yëpp war na cee teg jàngat, te xam naa ne moom moo ñu ko gën a xam. Xam na ko ak xëy na ni ñu ko xamee ci wàllu yoon. Man jàpp naa ne li mu wax démb Assemblée nationale, su fekkee taxaw na ci, xëy na nag du gaaw wala du yomb, mais au moins na ci nekk ñu xam ne kii mi ngi ci.
Mi ngi si.
Mais pour man li mu war a njëkk a def moom en tant que ministre de la justice, dafa war a fexe ba tëj yu yomb yii nii ñuy tëj gaay, loolu la ñu war a fexe mu dàkk. Ay diw toog na fee ci plateau nangam wax, diw wax na lii di loolu maanaam ajulul ngooñ.
Mu ngi noonu.
Loolu jarul jël nit di ko yóbbu kaso nangam ak naam. Nañ waxante dëgg. Abdou Nguer la instruction bi ñu ko yóbbu lan la? Abdou Nguer lan la mën a, fan la mën a yóbbu réew mi? Daa mën a yóbbu réew mi ci guuta wala lan?
Non, non, vraiment.
Ah, li mu toog wax ko nangam ak i nangam, loolu dafa jar dem di ko yóbbu ay instruction, ëlbati ko def ko Badara Gadiaga, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ak boole ceeg ñi nga xamante ni peut-être ñoom ay ginaar la ñu sàcc ak yu kenn xamul. Mais loolu man pour man loolu la ñu war a njëkk a régler ba pare. Léegi nag bu ñu régler loolu ba pare, ñi nga xamante ne xëy na def nañ délit yoo xam ne xam nga ni ñii dañ leen a war a yóbbu kaso, même mu nekkul délit yoo xamante ni délit yu grave la, mais ñooñu nga takkaleen bracelet.
Justement.
Su ko defee ñi nga xam ne peut-être ay wàllum crime te mu leer, ak ñi nga xam ne peut-être ay wàllu viol la mu leer, ñooñu moom buñ fa nekkee amul problème. Wala ñi nga xam dañoo def ay agression yu doy waar, ñooñu peut-être mën nañ sax comprendre. Mais nag ay affaires yu ndaw ndawaan yi moom, loolu man pour man ci loolu la ñu war a njëkk a taxaw.
Merci beaucoup en tout cas mi ngi.